Dañu mën ci wàllu pajum cosaan ak aada. Xelcom Xéewal TV, kër gu mag gàngoog di Xelcom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. Man DJ Mbaye normal maa lay xamal ni la ku jëflanteeg ñoom doo ko réccu. Dañu mën ci wàllu pajum cosaan ak aada.
Sa am yaari wata soxla na ren ji ñaari mata te muntaam njëgu mata. Sëriñ bi geesul xarnu bee koo xam ne daana ami taax tey mi ngeeju nee bu baax bu gën a feex bam na ca faax. Sëriñ bi geesul xarnu bi.
Auzu billahi min assaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yaxdaruuni. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, mbokk yi nga xam ne ni yéenay bàyyi xel Bawal Média FM ci 88.5. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi waxtu wu ne saa su ne. Di jël nuyoo bi yépp ak siyaara bi jiital ci saahibul fadila Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke ibnu Seex Muhammadul Basiir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba yéen ji mu am ci liggéey lislaam, Yàlla sama borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu kawe njort. Waaye noonu lañ koy ñaanale bu baax a baax sëriñ Seex Mbàkke ibnu sëriñ Saalihu Mbàkke, di ko nuyu, di ko siyaare ak mboolem njabootuk sëriñ Saalihu Mbàkke gi yëpp. Di beral nuyoo ak a siyaare bu baax a baax sëriñ Moodu Amdi Mbenn mi nga xam ne nii moo fi toog toogaay maam Seex Ibrahima Fall. Fall yaaram, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaara, di ñaan sunu kàddu fekk la ci jàmm ak mboolem koo xam ne nii mi ngi wuyoo Fall. Ñëpp ñu ngi leen di beral nuyoo, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ci sax te ànd ak tawféex. Di nuyuwaat ak siyaara njiitul kër gi Mouhamadou Diop Thiat, di ko beral nuyoo, di ko siyaara moom itam, di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm ak mboolem personnel bi nga xam ne nii ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Incha Allah rabbi danañ ànd ak yéen ci émission Xelmul Kitaab kem nañ ko baaxoo defee. Tey danañ andi garabu dimba, incha Allah rabbi, waxtaan ci, waaye itam danañ andi lenn ci ay secret yoo xam ne nii dañ leen ko baaxee, lu jëm ci wàllu musluwaay la wala kaaraange wala ubbeeku. Te xam ngeen ne doomu aadama bu ci ne bëgg ngaa mos, bëgg ngaa mucc. Mu mel ne nag lenn ci doomu aadama yi seen jikko moo leen di tooñ, waaye lenn ci doomu aadama itam ay jàmbur ñoo leen di tooñ. Tooñ yooyu itam naka la ñuy def ba mucc si? Incha Allah rabbi dana leen jox secret bu am solo boo xam ne nii yaa ngi koy def bat bu set, gannaaw boo jullee ba pare nga koy def ngir Yàlla sama borom subhaanahu wa taala musal la ci noonu yi nga xam ne nii dangaa dëkk ak ñoom te xamoo leen, rawat na noonu yu lay yàqal. Kon loolu lépp nañ ko bàyyi xel ci biir émission Xelmul Kitaab, ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Seydina Ousmane Sourang bu Sëriñ Saliou.
Yilif nga xarnu bi.
Xam ngeen ne Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ba mu sàkkee garab, saxal ko fa ko soob. Garab yooyu nag olof moo koy wax garab. Mu mel ne garab waxtu wu ne saa su ne day wuyoo aw turam. Turam boobu wuyoo nag day am solo lool, nit ki itam man cee am ak gindeeku ba xam garab googa lan moo tax ñu naan ko garab. Ndax garab gi faj doomu aadama ci saa yu feebaree, wala bu yëgee feebar ci yaramam, wala mu yëg ku feebar ci yaramam, su demee ci garab googa kat di fa sàkku la nga xam ne nii mooy garab ga, moo xam xasma la wala ren ba wala xob ya wala meññet wa, war naa xam naka lay tabbee ci garab googa ba am lam ca bëgg. Ndax xam ngeen itam loolu day am solo lool, ki jóg di wuti xam ban yoon lay jaar ba am, ban yoon ngay jaar ba am, soo amee itam naka ngay def ba man koo jariñoo. Ndax doomu aadama dana wuti te du am, doomu aadama dana wuti ba pare am, waaye nag du ko jariñoo. Kon mu mel ni uti am waaye jariñoo itam da ciy am solo. Loolu moo waral Baol Média FM ci 88.5 di leen andil leen ci ay njëriñ yoo xam ne nii doomu aadama yi danañ ko mën di jariñoo, incha Allah rabbi, incha Allah.
Tagg Rasool sa man nga leen ci xarnu bi yaaraw.
Li ñuy njëkkee mooy dimb. Lan mooy njëriñul jim dimb? Dimbakat bokk na ci ay njëriñam, day nekk garab gu mag goo xam ne nii li ci ëpp ci àll lañ ko xamee mu ci sax, moo xam àll bi ñuy wax àll gannaaw kër, maanaam du sori kër gi loolu.
Ndax xam nga boo demee ci sunu mbokki baykat yi, da ngay dégg ñu naan la tool kër bi ak tool àll bi, wala tool kër bi ak tooli àll yi. Loolu lañ séparé gi mooy tool kër day nekk ci gannaaw kër gi, sës rëkk ci kër gi. Léeg-léeg itam tool ba mën naa jege kër ga, waaye nag du ko jege ba sës ci kër gi, mën na ko sori ay met. Loolu moo waral ñu naan toolu kër. Am na ci tool yoo xam ne sax ci biir penc mi ci lay nekk, ci kaw penc ma yaatu. Kon nag dimb mooma donte dana sax ci gannaaw kër yi, waaye li ci ëpp bu saxee ci gannaaw kër day fekk ne dëkk ba moo fekk dimb ya ci àll ba. Waaye néewaana dëkk boo xam ne dañ ko sanc dimb amu fa, dimb yooya màgg ci biir dëkk ba wala mu màgg ci gannaaw kër ga ba sës fa rëkk. Ñaare foo ko gisee rek xamal ne cosaanam dimb yi ñoo fa bëri woon, ci li ma ci xam. Ah, mu mel ni dimb mooma bu ñu waree waxtaan ay njariñam bëri na, waaye fan laa war a tàmbalee ngir kenn ku ci ne man cee gis sa bopp. Ndax su ma ne ci xob yi laay tàmbalee, ministre ba ni ma danga may fàtteem. Su ma tàmbalee itam ci doom bi, ministre bi ne ba léegi dégguma sama bopp. Waaye bu ma tàmbalee ci bant bi, mu mel ni ki bëgg lekk danaan danga maa fàtte wala danga maa bëgg fàtte, ndax gi dégguma nga ñëw ci doom bi. Xob bi itam ma nga taxaw di xaar, waaye itam yeneen yu mel ne ñoom ña nga taxaw di xaar. Kon rek damay tàmbalee ci suuf, muy li nga xam ne nii mooy garab gi jëm ci kaw. Ah, garab googu ñuy wax dimb day, soo demee ci xas mi di ko jëfandikoo, maanaam boo ko xasee ba pare di ko naan ngir lu mel ni saan wala ngir lu mel ni koo xam ne ak lekkam dafa néew, moom baax na ci incha allah rabbi, day lekkaloo bu baax a baax. Mu mel ni nag am na ñu naan day faj siti, am na ñu naan fajut siti, day lekkloo. Waaye lu ci mëntu am rek, lekkloo gi lu wér la, te itam lu am la, te lépp ci borom xam-xam yi ñoom dëppoo nañ ci. Kon yow mi nga xam ne ni sag lekk day néew, soo jëlee xasum dimb di ko baxal di ko naan, wala nga def ko sunguf, baxal ndox sotti ci, bàyyi ko ab diir naan ko, incha allah rabbi dana yokk sag lekk. Ba bu fekkee daawoo xewlu bu baax, dana yokk sag lekk, ndax am na si ñooñ ñàkk lekk da leen di dikkee ak jeex. Jeex googu nag li ko sabab dana bëri, ndax hémorroïde dana waral nit ki jeex, xalaat yu bëri dana waral nit ki jeex. Xalaat yi nag moo xam la nit ki xalaat, problème mu àddina la yoo xam ne da ko am, moo xam dangaa leb nit ki xaalis bëgg ko fay te waroo ko, amoo loo ko faye, dangaa leb banque ab bañ la joxoon jege na te amagoo loo ko faye, dangaa tooñ baadolo buur di la wër, wala ndawal buur di la wër, wala dangaa tooñ baadolo baadolo di la wër, ci niñ ko mën a waxee, wala nga dëkkee xalaat, yooyu yëpp mën naa jeexal nit ki. Waaye itam tawat itam mën naa ngacce nit ki, tawat rawat na lu mel ni biir buy daw. Waaye biir bay daw moo tax daal dana war a itam nit ki jeex dem ba ay bëtam sax du yem ci kii, waaye day xóot boole ci xonq cor nag. Waaye itam ñu xam ne jeex ci boppam li koy sabab bari na ba léegi. Hémorroïde bu ko nit ki amee du nekk ñëpp nag, waaye ñenn ñi da leen ne ngecc, ndax bu fekkee dafa ne ci biir di gonfale sa biir, fajoo ko mu dem ba commencé génn ci suuf def benn picc, wala mu def comme ni fas di defee, maanaam ni fas di mel buy dem cabinet, yu mel noonu yëpp mën naa indi ay jafe-jafe, mën naa waral ba sa ndigg di metteeg sa dëgg gannaaw gi di metti, nga toog di fuddutu. Waaye itam mën naa dem ba andi la néew kattan ci wàllu sëy. Kon nga gis ne foofa kat kattan nga amoon ci sëy ma ngay jeex. La ko waral itam mooy li ñuy wax noonu naan hémorroïde. Waaye itam ñu xam ne buñ andee njariñal dimb ne day lekkaloo itam, danañ ci xuusaat bu baax itam li yeneen njariñ ya ca biir, waaye mëntu ñàkk rek ñu taxaw ci incha allah leeral ci yu bëri. Dañu xuusandi ci dimb gi balaa temps bi gën a dem, waaye ubbi antenne bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, ngir ñi nga xam ne nii ñoo am lu ñuy sàkko leer incha allah, ñoom itam danañ mën a ànd ak ñun ci foofu ci 88 628 19 05. Soo ñëwee nga ne Seydina Ousmane, dama bëgg ku ma xoolal, man la jox ma sa tur, nga jox ma sa tur, ma daal di lay xoolal, wax la sa tabiha, wax la biddiw mustari la wala lu caaju. Xanaa téléphone bi war naa jàppande. Waaw, téléphone bi day aha, kon day mel ni téléphone bi jàppande na incha allah. Ku ci jaar rek boo ñëwee ànd ak ñun ci biir jotaay bi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, incha allah rabbi.
Soo ñëwee ñu mën laa xoolal sa tabixa bi, wax la ko biddiw bi itam ka saaka noonu, waaye itam bis yi nga xam ne nii moom lay moome. Ndax xam nga biddiw bi suñ la waxee ne bis sàngam la biddiw bi moome, nekk ne bis booba rek lay génn ci semaine bi, waaye day tàmbalee ab tournéem ci bis booba. Su ko defee nag bët bu Yàlla sàkk muy génn, waaye itam bët bu Yàlla sàkk ak fa nga xam ne nii foofa lay taxaw. Kon ñu baras di ko waat jàll ci dimb, waaye di bàyyi xel askan wi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ñu bàyyi xel ne waaw, mbokk mi da doon laaj mbut ni ba léegi lu jëm ci wàllum jeexintalu weer yi, maanaam commencement weer wi. Incha Allah xam naa danañ ci ñëw talaata ba soobee sunu borom, bu ñu fi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bàyyee ci yóbbul suba incha Allah ak àllarba ji. Aha, mu mel ni dimb moom ñuy waxtaanee lan mooy ay njëriñam, ndax suñu borom subhaanahu wa taala dafa am jot rek bind ko bàyyi noonu. Am na ko yëglu ci 88 628 19 05. Mbokk, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bisimilah.
Ku baax ki, maa ngi lay ziyaara.
Maa ngi lay doole saa fi naa ma
Mbàkki Bàlla.
Bay Juuf Touba Sam.
Ak sa sëñ Mbay, ñoo ngi lay ziyaara bu baax.
Ñoo ngi lay doole siyaar.
Juuf naka yitti?
Waaw, ñoo ngi sant baax, yaa ngi am jàmm.
Sant alhamdulilah.
Waaw, ñun daa amoon génn gént guñ doon leerlu.
Gént gi, waaw, bisimilah.
Waaw, dañoo takkoon ak ndomba.
Waaw.
Waaw, suñ doomi mag ji jooy, ma jël ndomba gi ma ko dóoree. Ndomba gi daal daa mel daa dagg moom. Waaw, ci biir gént gi.
Ci biir gént gi ndomba gi daa dagg.
Waaw, ndomba gi daa dagg, waaw, gi ma ko dóor.
Ndax bàyyi nga xel ci ban jamono nga ko dóoree, ci waxtu fajar wala guddi gu njëkk gi?
Ci wan waxtu?
Waaw.
Waaw, woo waxtu xam naa ay lii lay doon moom, ay guddi gi de parce que moom lay doon.
Waaw, macha Allah, dóor yooya baax na lool ci ki nga dóor, ndax dóor yooya day tegtale ne njariñ dana bàyyikoo ci yow jëm ci moom.
Waaw, jëm ci moom.
Waaw, dóor yi nag nu mu gën a safee rek njariñ li day gën a bëri.
Waaw, day gën a bari.
Waaw, tegtalu ne ay dóor carrément la, waaye njariñ la luy jigee ci yow di jëm ci moom.
Waaw, di jëm ci man.
Waaw, di jëm ci moom, moom mi ngay dóor.
Waaw, loolu de moom baax na moom.
Waaw, moom mi ngay dóor moom ngay jariñ.
Waaye itam dañoo bëgg nga seetlu itam biddiw bi. Kañ lay génn ak yooyu. Waaw. Yenn saa yi dañuy lijjanti dara mu mel day xaw a liir tuuti. Waaw, ñu doon xool biddiw bi daal.
Ndeysaan, Mbay ak Babacar lu ëpp lu ñu lay woowee?
Man Mbay lan may wax, Mbay.
Mbay. Waaw, Mbay moom dëgg-dëgg tur bi mooy Babacar.
Waaw.
Xam naa dañ lay jox turu Babacar bu ko defee, ndax mooy cosaanu tur wi.
Waaw.
Xëy na bu ñu la joxee Mbay daanaka dañ lay sànniwaat feneen.
Waaw.
Bu dee Mbay, bu dee Mbay day nekk tur bi suuf.
Waaw.
Waaye bu ñu delloo ci dëgg-dëgg ci cosaanu tur Babacar la. Babacar day nekk may yu ndox. Ndeysaan, sëñ Mbay Diouf rëcc na, waaye dana mën a àndaata ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Dafa laaj laaj bu am solo muy dóor ci biir gént, ndax ñu bëri dañu jàpp ne dóor mu boo ko defee nit ki rek problème am na, waaye dóor ci biir gént day teg la rek njariñ loo xam ne ni dana bàyyi ko ci yow dem ci moom. Am na si ñoo xam ne nag kamaatara, maanaam buñ géntee nañ géntee rek gént ga noonu lay amee, nañ ko génte woon rek gént ga noonu lay demee. Kon loolu tam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ci 88 628 19 05. Di nuyu baax Seydina Mohamed Wilane ak sëñ Alaaji Fallu Wilane, soxna Aysatu Wilane, soxna Mambusa, ñoom ñëpp ñu ngi leen di, wala soxna Aysatu Luum, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm, di bëri nuyu ak siyaare sama waa kër fële ci Touba Ngiraan neen, soxna Ayda Soran, soxna Fatou Gaye Sall, sëñ Abdoulaye Soran, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm ak waa daara Xelkom dina ñoom ñëpp. Mbokk yi, ba léegi mën ngeen ànd ak ñun ci Baol Média FM 88.5 mooy fréquence bi, waaye itam ngeen mën ñoo seetaan ci YouTube bi incha Allah bu keneen ñëwee rek comme noonu mbokk moom génn léegi ñu mën koo xoolal incha Allah rabbi. Loolu day am solo lool, nit ki mën koo xam, man ca sukkandiku ba xam lan mooy ay mbiram yoo xam ne nii rek mën na caa jaar ba Yàlla sama baram subhaanahu wa taala defal ko ca tawféex. Kon loolu bu ko nit ki xamee daal yu bëri mën na koo yemb ba nga xam ne nii bu doon jafe ci moom dana mujj yemb ci moom. Ah, ñu desee ne ba léegi ci garab gi ñuy wax dimb, comme ni ma la ko waxee, yow mi nga xam ne ni sag lekk bëriwul, boo jëlee xas mi nga Def ko sunguf, tàngal ndox def ci di ko naan, incha Allah rabbi sag lekk mën a yokk. Su la neexee itam nga jël xas mi noonu nga baxal ko itam di ko naan, moom itam macha Allah ba léegi baax na ci luy yokk lekk. Kenn ku ci ne nag ak dimension ba nga toll ba tax nga koy jël. Su dee mag ak xale, bu dee mag mën na ko jël kaas bu mag deux fois par jour su fekkee ne daa foor. Bu fekkee fooru nag mën na ko jël trois fois par jour. Su fekkee itam lu jëm ci wàllum xas mi ba léegi moom itam nit ki mën na see jariñu, mën na ci faj itam lu mel ni tawati saan comme niñ ko waxe woon noonu, moom itam ndax dana ko jural njariñ ba mën ci wér. Waaye bu fekkee lu jëm ci wàllum doom bi mën nañ koo jëfandikoo ci anam yu bari moom dimb moomu. Ah mbokk yi, dimb moomu ba léegi sunu mbokk yi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllum menuisier, muy li ñuy wax menuisier bois, ñoom danañ jël bant booba andil leen ko ngir ñu si def lal. Lal boobu itam lal bu dëgër lay doon, waaye ba léegi nag lu muy dëgër dëgër du tax mu bokk ak wen, ndax xam nga wen ak dimb bokkuñ. Naam donte nag wen mooma sax bu ñu ko jotaay bi mayee danañ si ñëw moom itam ci ay njëriñam, ndax xam nga ne wen lu baax loola ci dunduk doomu aadama, lu baax loola ci ay dog-dog, lu baax la lool ci wàllum ndoxum siti, waaye itam lu baax la lool maanaam ci domaine yu bëree bëri moom wen. Garabu gu wen nag am na ñu ko xam, am na ñoo xam ne nii xas ma lañ xam, maanaam suñ mbokki bawal bawal yi moom ñu bëri daanaka mën nañoo xàmmee xas wala ñu xam xas waaye duñu xam garab ga. Am na ñoo xam ne nag xam nañ xas, xam garab ga, xam doom ba, xàmmee doom ba, xàmmee xob ba, lépp Yàlla suñu borom subhanahu wa taala may na leen ci. Am na si ñooñu itam comme niñ ko defee mën nañ ko dem ba di ko décorter. Waaye itam garab googa boo ren ci faj itam xas ma ak doom ba ak ren ba lan moo ci gën, loolu itam incha Allah rabbi danañ si ñëw ci ay jotaay bu soobee Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Waaye daal bant booba sunu mbokki ministre yi nga gis ñu bëri ñaari dañ cey defar lal ba pare lal booba di gaaw a xar. Lan moo koy waral? Mooy dañ ko liggéey ci jamonoy tooy tooy. Bantub dimb boo ko liggéeyee ci ab tooy tooy, bant booba da nga gis day fett fett googu nag moo waral day dem ba gaaw a xar. Daanaka nañ ko moytundi ko baax, ndax léeg-léeg bant mën naa manqué ñu indi leen ko, ñoom itam ñu jëfandikoo ko ngir manqué bant. Loolu itam bokk na ci njariñal dimba. Waaye dimba mooma ci boppam, jimmi doom bi bu fekkee da nga koo lekk te ñorugul, xam nga dimba mën naa am doom ba pare doom bi ñorugul, soo ko lekkee mën naa métti sa biir, soo ko lekkee mën naa métti sa biir. Loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax, boo ko jëfandikoo nii da ngay gis mu am lu mel ni am meen. Meen mooma mooy waral sa biir ba di métti. Kon ñi xamul dimb itam te bëgg dimb bëgg koo jëfandikoo, maa ngi leen di ñaan bu ñuy jëfandikoo doom bu ñorul bi dana waral seen biir di métti. Waaye itam dimb booba comme li ma waxoon léegi, bu fekkee ne jamono neexul, am na ñu koy togg togg gi ñuy wax kookondi, maanaam kookondi da ngay jël gerte ak li ñuy wax rënd, maanaam la ci aju, waaye su boobaa lépp rek comme ni ñuy toggee xeetu mbaxal lay doon. Ñu bàyyi xel itam ba léegi li nga xam ne nii mooy dimba, xam naa ay njëriñam bëri na, waaye nañ ko tegandi foofu dugg ci wén mi nga xam ne ni doon nañ ko laal léegi. Su ñëwee nag door a barandi ko dem ci secret yi nga xam ne ni itam mooy itam macha Allah bëri na solo lool, ñu war ci ànd ak yéen lu mel ne luy dindi ab liggéey te nga xam ne ci alxuraanu karim la, waaye lu yomb def la, kenn ku ci ne war nga koo mën a defal sa bopp incha allahu rabbi. Waaye itam ñu ñëw ak yéen ci yeneen dalil yoo xam ni ku bañ ku bëgg a faj lu mel ni wàllum def wala koo xam ne nii xelam neexul wala yesaaju. Waaye itam xobi paftan xam ngeen mu ngi fi ak i njariñam incha allah rabbi, suñu ko temps bi mayee danañ ci ñëw incha allah rabbi. Waaye ku bëgg ubbeeku ci wàllum mbooloo itam incha allah rabbi, li may faral di wax nag maanaam bayra daal nay ànd ak kaaraange, bu ñuy yàkkamte rek ba def bayra kese bàyyi kaaraange gi. Yow mi woote nag ku ne la wuy si, fexeel ba am kaaraange gu baax gu doy nga doo war a def li nga xam ne mooy ak woote. Waaw, war loolu itam dana ci am solo bu baax incha allah rabbi. Xam naa daal li ñu war a waxtaanee bari na. Ku bëgg tukki moom itam incha allah rabbi yooyu am na ay ñaan yoo xam ne nii mën nañ cee joxe incha allah rabbi. Waaye ku bëgg Yàlla jox la njaboot moom itam ba léegi incha allah rabbi secret yooyu mu ngi fi, danañ ci ànd ak yéen. Ku bëgg a soxla soo am itam mu faju, Yàlla sama borom subhanahu wa taala dimbali la ci Ba léegi itam secret yooyu, incha Allah rabbi, mu ngi fi, te itam duñ ko baaxee kenn ku dul yéen. Kon boobaa itam mën ngeen ci ànd ak ñun, incha Allah rabbi.
Dañu mën ci wàllu pajum cosaan ak aada. Xelcom Xéewal TV, kër gu mag gàngoog di Xelcom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. Man DJ Mbaye normal maa lay xamal ni la ku jëflanteeg ñoom doo ko réccu. Dañu mën ci wàllu pajum cosaan ak aada.